Ay ci jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Gaa ñi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaara, ñaanal ñëpp tawféex ak taysiir, di leen wax nag ngeen topp émission bi ba mu jeex, ndax tey bëgg nañoo ñëw ci leeral yu am solo, ndax fi mu ne coow li bari na te dara waralu ko lu dul gone gii nga xam ni ñëw na ci sëñ Mara Niass. Dinañu leeralal tey nan la ñëwee ci moom ak lan moo ko booleeg moom. Am na ñu naan sëñ Mara da ko bëgg a tuubal, génne ko ci góor jigéen gi, ñii naan góor jigéen la, ñii ñi ngi wax ci moom leneen ak leneen, wax ci bëri. Te ma bëggoon sëñ Mara nga ñëw ak ñun ci loolu, leeralal ñu mbir yi ni mu demee ak Jàbb Siraam yi nan la def ba ñëw ci yow, lan moo ko booleeg yow, ginnaaw boo nuyoo.
Ok, jërëjëf yaaram, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jël nuyoo beeg siyaar bi di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru ayadallahu wa nasruhu, yàlla na ko fi suñ borom yàggal.
Amiin yaa.
Maa ngi nuyu Serigne Cheikh Saliou sama buntu, di nuyu mbokki ndonga tarbiya yépp, di siyaare askanu biir réew ak biti réew. Képp kuy sol sa dàll lislaam tax laa jóg, comme na ma ko daan waxee, yàlla na saw tànk jotal ndox it gayit, yàlla na yegg. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di wax yaaram jërëjëf, fay naa la nuyoo ci kàddu yu am solo yooyu. Li nga ma laaj nag tey jot na ma leeral ci nag. Waaw, li olof naan wax a ngi doog a jot.
Surtout.
Ndax boo gisee ma ciy leeral, man damaa xëy ni ko Sénégal yépp gisee, ma gis ñu indil ma ay vidéo ak sama ay nit, daan ne ma kii de nee na 2 at a ngi nii mi ngi lay gént ba noppi di la gis. Ma ne ah, waaye baax na. Taxut woon ma jàpp ne sax yëf yi dana yegg si fii. May wax sénégalais yi lii may wax nag, man benn kàddu la am. Am na ñuy juum, am na ñuy juum. Di waxaat sénégalais yi ne am na ñoo xam ne ñoom bëgg nañ sëñ Mara, mais am na ñoo xam ne bëgguñu sëñ Mara. Te dañoo jàpp ne kii ci li mu nekk lu bon la. Moo tax buñ ma ci séenee wala ñu dégg ma ci rek, duñ am jotug déglu, dañuy puus ba noppi dañuy appui. Te nañ xelu te nañ teey, nañ dal. Parce que man Serigne Saliou woo ma yar. Du ma promouvoir lu bon. Du ma fekke lu bon. Ñi ma xam-xam nañ ne man social laa xam. Ak fexe ba nga xam ne réew mi, li baax jóg fi, li bon génn. Ni ko Sénégal yëpp gisee laa ko gisee. Taxut ma taxaw rek di fëgg sama dënn naan man la, man la, mais xam naa ne suñ borom day def. Man ki yéema mujjee gént, bu dee gént rek.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ay kilifa lañ, wax nañ ko ci télé, wax nañ ko fépp ci àdduna, mais suñ borom moo man te mooy wax diw fii lay jaar. Man am na ñoo xam ne damay tëdd di leen gént. Waaw, am na ñoo xam ne damay tëdd di leen gis. Ni ma koy defee, gëm naa ne danaa ko nangul keneen, mais nag du tax may wax ci lu ma xamul wala may dugg ci lu ma manul. Ca la samay xale jëlee téléphone bi ci suuf, ñuy waxtaan ak moom. Li paas yi xew léegi rek, abonné ci moom. Parce que it la ma bëggoon mooy ñu génnandoo man ak moom ci péncu mi, ndax booba man jot naa ay influence. Ñii kenn du wax ak ñoom ci suuf, ñii kenn du leen def ne, ñii kenn du leen, ñii kenn du leen ni nag bim ma soofee. Ca laa jëlee samay responsabilité, fexe man maa dox. Bi mu yónnee ay vocal pour ci man, yeex naa xam ne numéro am la. Ci la doon bindanteeg sama xale bi. Ci la ko envoyé waate numéro am. Man moom mi ngi may seetaan, xam na ko, nii laa jote ci numéro am. Mu amub yar lool, ami teggin lool, moom gone googu. Ca lañ waxtaane man ak moom waxtaanu biir. Te waxtaanu biir wa dafa war a am lu bari loo xam ne dafa war a leer.
Léegi man bëggoon naa xam, da ngaa jékki-jékki rek def ak moom live, wala balaa ngaa def ak moom live da ngaa communiquer ak moom ba xam carrément yëfi nu mu demee?
Gis nga man, Sénégalais dama bëgg ñu nite, dama bëgg ñu xelu. Gis nga man am naa ndofuk jekki-jekki di dugg ci loo xam ne ci moment bii ñu toll, bokk na ci point yi gën a sensible Sénégal. Ba ñëpp jóg, ñii di xotti drapeau, ñii di ko lakk, ñii di leen rey ci mbedd. Ma jóg na man dama ciy dugg di promouvoir. Lan laa ciy am? Man kii bu ma ko gisoon tey wala buñ daje woon, maa koy jox, mënuma jox.
Dëgg la.
Am na ñu ma dégg ñu ne man dañ maa fay pour may wax. Man regg naa. Wallaay xasim, regg naa. Tal bi ci topp mooy man balaa maa def ak moom direct, am na ñu ma laaj, ñu ko xam te jege ko. Gis nga sénégalais yi, bis bu ñu xamoon kii ni ko yàlla bindee ak li yàlla def ci moom ak defin wi, yedd yërëm a ko gën, yedd yërëm a ko gën. Te bëgguma tamit ñuy wax ci loo xam ne lii jërul détail, di ci coow ci yu ñàkk fayda. Lii yaane ma am ñu ciy pëtaxlu. Ku ñuy fay ngay wax rek doo wax dëgg. Xam naa li may wax nag, mais man mii defarum Serigne Saliou laa. Même bu bonoon ba yàlla xirtal ko ci gént wan ma ko, bu ñëwee sax duma ko réciter. Danaa xam ne Sénégal bari nay sëriñ.
Te man maa attan nattu bi nga xam ne point bu sensible la. Te nattu bi bi mu ñëwee ci man, Yàlla wan ma ko. Bu ñëwee dama koy accepter ba noppi génne ko ci lim nekk. Bu doon lu bona nag laa wax de, waxuma dafa nekk ci lu bon, ndax wa ma shahidna illa bi ma xalim naa. Bu boobaa amoon wala keneen ku mel ni moom, bu ñëwee dama koy jël génne ko ci lim nekk, sëlëb ko ba mu set, ma delloo ko si ci société bi. Ndax bu dee lu bon lu ne ñu sànni, suñu doom a ngi ñëw te kenn xamul ëllëg lu ñu doon. Balaa ngay xam ne ngóor jigéen wala am mbon duma ko fekke, bu ma gisee nu góor jigéen dinaa ko ñafale. Man xalaatuma dugg ci lu bon. Serigne Saliou woo ma yarta moo ma nampatal, waaye damaa bañ ñu juum. Wax ji bis bu firikoo ba li ci suuf nux nux yi ba génn. Am na ñu ma génn ñoo xam ne dañoo bëggul sëñ Mara. Man nag forcé wu ma sama bopp kenn. Sénégalais fi ma nekk, xam nga lu ma fa yóbbu du mbiri góor jigéen de, liggéey bu set, ceet gu leer, ñaan guy nangu, macha Allah. Fexe ba sénégalais yi bëgg ma. Am koo xam ne am na sëriñ boo xam ne dafa am kum fay na ko attaqueel Mara Niass, ndax mi ngi yow daal boo demee bul expliquer, neel ma ngay dooleel góor jigéen yi kii sénégalais. Man sénégalais am na yoo xam ne yéen réseau yi ak ñiy mbéj mbéj la intéressé, mais intéressé wul sax Sénégal.
Bi mu la woowee loo ko waxee?
Intéressé wul sénégalais yi.
Léegi bi mu la woowee ne la kooku da koo fay pour mu wax ci yow lu ñaaw, yow loo ko wax yow léegi?
Dama ne ko première lekkal xaalis bi, te lu ñaaw loolu mu koy wax ci sama der bi, demal nga wax ko, ndax man yiw wii may dox, Yàlla bu ma ko fayee ak yiwu saaga yi, ëllëg damaa bëgg a dimbali waa Sénégal, ndax yiw woowa doyuma ko dara, ndax ëllëg ab murit yaafus mënta tee mu fexe ba dugal boppam àjjana. Man damaa bëgg a ràmm te nattu bii suñ borom wàcce ci man, te bu ci doon jël sama bakkan sax naa dee ci jihaad ak xare. Mais lii ku Yàlla bind mënoo fexe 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 ba tegtal bii ñëw ci man, gone gii ma dimbali ko. Te bis bu ndimbal li bu ko sénégalais xamoon, man ñëpp danañ yëkkati seen loxo na ma jërëjëf Mara. Man daam ay kilifa yu mag yu may seetaan, te dama leen a fonk te dañ maa bëgg. Bu leen di fay gone yi, surtout tiktokeur yi nga xam ne am na ñoo xam ne amuñ du. Te gis nga nit bu fekkee da ngaa nekk ci dëkk, bokk ci influenceur yu mag yi, gis nga Baara, danaa ko cité. Man ku la fonk laa. Ku ci mel ni am na ñeneen, bëgguma cité ñëpp. Ngay jëpp def sama vidéo, jàpp ka ne man xawma ay xawma comme yéen. Bu fekkente nag dem ngeen ba nit bu waxee du ngeen ko gëm, kon ñun doonatul ay nit. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa, kii mosuma koo xam, mosuma koo dégg, mosuma koo gis. Te loolu mooy man sama bàmmeel laa taxaw ak sama bakkanu ndey, duma fen. Sëriñ bu fekkente ne nii moom mas nañoo déggante wala ay dile ki complot, Yàlla na ma Serigne Saliou toroxal. Te Serigne Saliou rek laa bëgg. Te xanaa man lii lu ma amul dara, ay wax ju sore, ay foo tourné Mara Mara, xanaa coow loolu rek man duma ko teg sama bopp. Mais dama leen a yedd, wallaahi yërëm a ko gën. Te kii ku xamoon li ko dal da nga koy yërëm. Te bis bu ñëwee Sénégal yépp dinañ jàpp seen gémmiñ na ah waa kon lii la woon. Bëgguma nag ñëpp daanoondoo. Nit ñi da ngeen naan tekk, ñuy naxante di xool ba la nga xam ne la ca biir la ñu teg ko ci taabal ji. Suñ borom rek a man, te mooy kaamil, te moom it moo xam li muy def ci ay dogalam ci nit. Waaye da nga gis ko ñeme Yàlla koo xam ne man xaw ma xamul jàbba sooraa taxaw ne day jugé. Xalaatal dee de. Te billaahi lësi sama àjjana man la gën a leer fuuf ci yow miy wax, ndax man xam naa ne dañ naa ci réer, ndax Serigne Saliou wa ma yar. Mais dama bëgg ñen naan influenceurs yi nañuy wax nit ñi loo xam ne lu tegu la, mais bu leen di fen nit ñi ba buñ nee diw sax ñu ne kooku day fen. Te yéen influenceurs yi kuñ ciy wax ngay fay rek doo wax dëgg. Am na sëriñ soo xam ne nag dañoo fay, fokk ñuy wax ni ma ko bëgg a waxee ci olof. Gis nga sëriñ bu fay, fokk day fekk ci ki ñuy wax mu fay ngir ñuy wax ci moom. Xam naa sëriñ soo xam ne ñu ngi fii ñoo xam ne nga baal ma lay sama mission. Xam nga loolu ñi ma ko siqal la. Man sama mission dama ne damay ñëw jële fi sëriñ sii ma fi fekkoon ñuy fen naan dañuy fajee rab ak i jinne di fen wala ngay dem. Te nag dafa am émission yu may waaj yoo xam ne dafa am ñum arrangé wul, ndax dama am émission boo xam ne spécial Dubaay la. Mooy sëriñ, waaw, sëriñ si demoon Dubaay. Dama bëgg sëriñ si takkoon yi takk suuf. Maa ngi jot ay retour yoo xam ne Europe la. Damaa bëgg ñen takkoon suuf, nee na ñoom soxlaatuñ dara, nañ leen may seen baat rek. Te loolu lépp mi ngi ci sëriñ si. Ñooñu tey buñ déggee lu ndaw loo xam ne dañuy jàpp ne man luy yàq la, man nekkuma foofu. Man Sëriñ Saliou ma yar. Ñi naan nag sëñ Mara ndongob Sëriñ Saliou laak man yabuma man.
Ñi am na ñoo xam ne ñi naan kii est-ce que jaar na ci daara jaag, kii du dong. Man am na ku ma gis sax koo xam ne moom daa def vidéo ne kii mësta jaar ci daara.
Man dama leen a raw. Dama leen a raw ci côté yépp te bëggumaa doon ñoom. Man sax Yàlla bu kenn bëgg a doon man, te parce que man damaa lakkale, damaa bëri cuuw cuuw cuuw. Man bu kenn bëgg a doon, mais man bëggumaa doon kenn. Serigne Saliou bi may am 6 at lañ ma ko jox te dama koo topp ba gisatuma ko. Doomam Serigne Cheikh mii moo ma yeewi. Man li may wax kay moom ñépp a ngi fi. Sëñ Cheikh Diaw keroog bi ñu Serigne Saliou di jëlee Daaru Salaam 10, li may wax nii waa Xelkoom ñëpp a ngi seetaan, xanaa du ma fen. Cheikh Lay ndem si Yàlla faatu na ak sëñ Cheikh Diaw, mais Salkan mi ngi dund, doomu Baye Thierno Kan la. Baye Thierno Kan gasaan ñëpp a ko xam. Nañ dem ci Saliou Kan laaj ko na ko man fan laa nekk, fan laa ba xam jan daara laa nekkoon. Nañ dem ci Modou Silla, doomu Tafa Silla la. Tafa Silla commerçant bu mag la fii Touba marché Ocass. Nañ dem ci Abdou Ndiaye. Buñ demee daaray xàbbaan nii may wax ak yow, sëñ Maxtaar si mooy jëwrin ja.
Ah.
Te sëñ Maxtaar si ma yor jëwrin ja, ba muy ñëw ci daara ja fa la ma fekk.
Ah, moom ba muy ñëw ci daara ji, yow ci daara ji la la fekk.
Loolu sax waxuma ko pour justifier wu. Waaye dama bëgg a wax ne te nag man nu doy waar laa dekkee woon ci Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou bi may jëlee xel koom Daaru Salaam 10. Ñoom Abu Jaxate ñi ngi may seetaan, ñoom Siini Mbay, ñoom ñëpp a ngi fi, kenn faatuwul. Serigne Saliou dana Serigne Cheikh Diaw tànnal juróom ñi nga ëpp ci daara ji yaakaar, ñu fekk ma fii Touba, ma waajal leen ñu dem xabaan. Te man juróom yooyu ci laa bokk, man Serigne Saliou wa ma waajal. Moo tax dama ne woon.
Léegi juróom yooyu kan ak kan ak?
Waaw, juróom ñooñu Cheikh Lay.
Cheikh Lay.
Ak Serigne Cheikh Diaw.
Serigne Cheikh Diaw.
Modou Silla.
Modou Silla.
Saliou Kane.
Saliou Kane.
Ak man mii toog.
Mara Niass.
Xam nga kon.
Waaw.
Serigne Saliou keroog ba mu ñu waxee ñëw leen ci daara ji, dane buñ jógee ci daara ji, nan ñëw jaar fii Touba ma waajal leen. Mendi moo ñu yóbbu woon. Donc ngay xam nañ kooku.
Mendi.
Waaw, Serigne Saliou keroog bi ñuy reerandoog moom cere ji pour mu waajal ñu, keroog maa mujj ca bool ba. Seex lay mi ngi ma koy nettal, damaa mujj jël cere ji def ko sama yére, daw yéeg ca oto ba dem xabbaan. Ma topp Serigne Saliou. Man bi may fanaan ci daara ji keroog bi ñu ne ma pëkk pëkk, sëñ bi nekkatu fi. Genn guddi laa ma sa tiit muy guddi googu. Man Serigne Saliou way sama lépp. Ku metti da ngay tool, xam nga nu ñu koy waxate, da ngay taal gaas nga toog ci ba say kii na sototot. Mais Serigne Saliou wa ma yar, ah moom moo ma yar. Léegi nag loolu lu ci waay man ñi soxor nag amuñu fenn fu ñu jaar. Léegi yow ku ñàkk fayda am jot mënta paase nga toog sa moroomu góor ngay wëlbati ko di xool fu mu yaroo yow.
Mais nag sëñ Mara, wax ji mënta ñàkk de, ndax bës bi moom ku ko yor gars yi ci yow la ñu wax. Parce que bu fekkente ne yow Mara foo pousse TikTok Mara ngay gis, boo duggee YouTube Mara ngay gis, boo demee si jataay Mara fi mu ne yow boo génnee sax nit ñi dar la. Lan la yow loolu laal fan yi? Man bëggoon nax nga ñëw ci loolu.
Man dama ne.
Ah.
Dama ne woon tekk, dama ne woon tekk di leen déglu. Loolu laa waxoon sëriñ si. Daal ne waaye bu ma nee nux nux.
Ah, nux nux yi nga de.
Ba ne lux lux, ah, dëkk bi yëngu.
Léegi nee nga nux nux waaye bu lux lux yi.
Non, ah mais man dama ne nux rek affaire yi yëngu, waaye dama ne bu ma nee nux nux ba ne lux lux. Ah, daa coow coow coow.
Léegi lux lux yi gi moom.
Waaw.
Ba baal ñu ko.
Léegi kon.
Waaw.
Lépp damay dellu di wax sénégalais yi. Man ci lii laa nekk.
Dëgg la.
Gonek daara laa. Duma promouvoir lu bon. Waaye mbir mi dama bëgg ñu tey ci. Te képp ku ciy wax wala nga ci def, nga def ci loo xam. Man sant naa Serigne Touba. Sant naa, am na ku ma dégg sax ñu baal ma ci wax ji, bëgguma koo cité, daan ne moom de li tax muy jataa woo appel vidéo, lu tax du ma jël, du ma wax ak moom appel vidéo. Ñun bu dee ku bon rek ñu sànni ñun, est-ce que pourtant yëf yi war na am na see gàdde.
Dinaa sax wax la benn mbir, man li ma gis ci yëf. Même bu fekkoon ni góor jigéen la.
Allahu akbar.
Suñ borom wanee la ko nii mu la ko wanee. War nga koo téye ba dindi ko ci lii mu nekk, tegaat ko ci beneen yoon. Te su ma déggee lii nga junju, ndaw si daa mel ni du góor jigéen.
Waaw, moom du góor, moom du góor jigéen. Jàbba Soora moom du góor jigéen. Xaw ma Soora, xaw ma si man, xaw ma ko sax nag moom, waaye dama bëgg sénégalais pour may yenn leen, danaa leeral nag lim doon.
Ah.
Waaw, mais du góor jigéen. Barke alxuraanu karim, te loolooy dëgg, du ma ci fen. Ñi ci xamul, man mi wax ak moom, wax ak ñu ko jege, xam naa li may wax. Yéen ñëpp a juum, mais nag maa ngi jéggalu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne maa ngi sant askanu Sénégal ñi nga xam ne ñooy soppee Serigne Mara, nañ dalal seen xel di wax ne jàmm rek am incha allahu rabbi.
Léegi neel jàmm Sora na ma baal.
Nan waaw, Aliou Cissé de moom, waaw, kon dina xëy na dina la baal, dina la seetaan. Jaajëf.
Nekk na ma baal. Léegi kon jërë ngeen jëf gars yi, mi ngi noonu, ay leeral la woon, xam naa dinañ ci ñëwaat bu ko defee ñu gën a leeral yëf yi ba mu gën a leer. Waaye Serigne Mara nee na Jàbba Sira du Góor jigéen te man dama jàpp ne même bu doon góor jigéen ba Yàlla wanee la ko nii mu la ko wanee sax, war nga koo téye, génne ko ci lii mu nekk, te mënoo raxas ndam nag te sa loxo taxul. Damaa mos a dégg nga wax loolu.
Waaw, nattu bi sax suñ maa ko attan, réew mi yëpp kenn attanu ko. Li ko dal nii, benn sëriñ attanu ko, man rek maa ko attan.
Ba pare nga nekk à l'aise nii.
Ah, man damaa firi.
Yaa ngi nelaw.
Ay firi yu laay.
Yaa ngi nelaw. Léegi kon yaa ngi noonu, abonné leen ci page bi te ngeen partagé ko. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.